Toujours rek ñu dellusiwaat rek ci àddiya yi ak li nga xam ne moom mooy kóllëre ak mbégte ak kontaante ci saa su nekk. Nag yaakaar naa ne Aïssatou Seydi xamee nañ ko bu baax a baax ci vidéo yi. Macha Allah, gis ngeen jinne bi sëriñ bi mujjee jàpp ci moom sax, gis ngeen ko noonu mu nekk jinne bi doon ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu mujjee koo jàpp ci moom, tuubal ko, dugal ko ci diine l'islam. Kon nag gis ngeen ko, ñu am mbégte, am kontaante bu baax a baax a baax a baax ci saa su ne. Kon nag ñu ngi bég, am mbégte. Gis ngeen tamit Aïssatou ni mu déplacé woo daal di ñëw. Gis ngeen tamit li ñuy wax ci saa su ne, foo fekk ku ñàkk kóllëre am na, fekk na am na ñu am kóllëre bu baax a baax a baax, ndax kii tamit ku am kóllëre la. Ndax gis ngeen sëriñ bi ñaata nit ñoo xam ne depuis unité 19 ñoom lay jàpp di leen faj, macha Allah, gratuit, te keroog la leen ni mujjee gis. Moom tamit gis ngeen ko, macha Allah, te jinneem bi doon na wax naan Thierno kii ku am kóllëre la, kii bu la jàppee du la bàyyi, bëgg na la ba pare. Kon nag loolu nag tey confirmé na mun amoon jinne bu sadik, jinne bi nga xam ne ba muy ñëw soppaleeku na, nekk taximan, bëggoon ko jaarale feneen pour yàqu, ba mujjee dagg loxoom. Te loolu yëpp nag, macha Allah, grâce à Alaaji Thierno Moule Sow moo ci def li nga xam ne moom mooy intervention. Kon nag ay Aïssatou Seydi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nettali ci gémmiñu borom la dàqee, ban relation nga am ak Thierno Moule Sow ci wàllum faj ak yooyu ba tey ñu gis ngeen di teraanga bu bari bi?
Ngoone, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne turam ak santam, surtout jawrin bi fi toog nii tey. Waaw, ginnaaw Yàlla ñu ngi sant Yàlla, sant suñu borom bu baax a baax. Waaw, sant si waajuram. Waaw, ndax moo ñu indi lii yëpp, sant suñu borom. Waaw, ñu dem doomu aadama nag kenn du ko xeebal. Loolu am na, waaye nit moom nii rek la war a doon. Parce que mais bu dee bu dundoo jinne ba pare fu mu ne nii nit, ndax benn jour rek bu ma seetaanee vidéo keroog rek man santoon naa dara si sama yaram. Waaw, kon loolu.
Avant nga fi ñëw da nga mës a seetaan vidéo rek?
Non, waaw, waaw, damaa mosoon a seetaanee vidéo.
Am loo yëg ci sa yaram?
Bu baax sax, bopp bi kay da doon tuur.
Waaw, ñu gis ne di nga fi doon ñëw, macha Allah, première fois yaa ngi ànd ak sa borom kër. Beneen bi yaa ngi fi doon ñëw, jinne bi bëggoon la kar, indi la ay jafe-jafe. Sëriñ bi woo la ne la boo ñëwatee dinaa la dimbal, def ko addiya. Ba mu génnee jinne yooyu, ñu bëggoon nga indi ñu ci détail ak sa wàllum liggéey fi nga toll woon tey. Parce que da nga doon jaay banaana, amoon ay jafe-jafe, loo jaay du jar, nga am ay problème. Tey nag gis nañ ne xamuñu jeex na wala jeexul, sëriñ bi rocc tey teraanga bi yëpp. Ñu bëggoon ñu expliquer ñu tey fu yor gi yaram bi fu mu toll.
Waaw, sant Yàlla moom, sant Yàlla bu baax, waa ndax ji na kàccoor bi moom boobu moom génn na.
Macha Allah.
Njaay mi tam mu xaw a taxee tuuti. Waaye Waaw, mu tane, sant Yàlla.
njaay bi mi ngi tane. Ah, macha Allah.
Sant Yàlla bu baax. Fu mu ne lii moom dama ko waxee après suukar koor gi, incha Allah nee na ñëw kàttan Yàlla.
Ah, nee na suukaru koor bi. Kon nag ñu ngi noonu Aïssatou, kon nag kontaan nañu bu baax a baax a baax. Kon ginnaaw bi loolu génnee, yow sa njaay da nga doon jafe, am jafe-jafe ak yooyu, ñu gis tey tamit nga daal di indi, te xam ngeen ne paan yi, macha Allah, paan yi bari na. Gis ngeen satala yi ak li nga xam ne moom mooy peel yi, te nee na am na yeneen yu mu war a indi. Lan ngay wax Alaaji Thierno Moule Sow, lu mu jëflanteeg yow ak lim la dimbali?
Kii kay bàyyi amuñu, amul morom, macha Allah, amul morom. Comme sama jinne bi lu muy wax rek, macha Allah, comme jinne bi lu muy wax rek, day xam ne nit moom, mais bu dee benn jinne sax laa ci amoon sax, bu nga ko génnee sama yaram, loolu kese sant Yàlla. Parce que man lu ma doon sentir sama yaram guddi gi, man a Yàlla kese ñoo ko xam. Sama jëkkër moom bokkoon lal sax, kooku xamu ko. Parce que man lu ma doon dundee sama àdduna, man kese maa ko xam. Bi ma nekkoon xale ba ne tey jii, ba ma commencé seetaan ay vidéo, moom dama doon, maanaam rab bi da doon daaw dikkee sax ay sëriñ yooyu, mosuma koo kii sax sama àdduna. Waaye bu ma seetaanee digg Yàlla vidéo laa xam lii moom waa jàngoog, macha Allah.
Nga xam ne moom mooy waa ji daal. Kon yaram bi daal léegi ak njaay bi mi ngi avancé bu baax.
Waaw, sant Yàlla, muy avancé ndànk ndànk, macha Allah, waaw.
Waaw, kon nag gis nañ ne sëriñ bi, macha Allah, ñu ngi kontaan. Gis ngeen ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Seydi, macha Allah, moom rek nga daal di koy génnee jinneem ci moom, jàppale ko bu baax, def ko ki nga xam ne moom mooy addiye Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag mu daal di ñëw moom it am mbégte ak kontaante, nee na mi ngi tane bu baax, njaayam bi mu daan jaay du jar, macha Allah, ba day mujjee yàqu ci ay loxoom. Tey nag nee na mi ngi jar, mi ngi yëg li nga xam ne moom mooy avancement, mi ngi yëg yaramam boppam bu baax a baax. Te nee na nag suukaru koor bi dina ñëw, te ki daan jaay nag pareen saa nga am ay problème mu paas. Tey nag bu demee ba ñu jotee rocci rek, maanaam mu commencé am lii di def teraanga. Kon nag macha Allah, moom itamit ku gore la, ku baax la, macha Allah. Kon nag sëriñ bi dañ lay jox kàddu rek ginnaaw Aïssatou Seydi mi nga xam ne moom nga fi dimbali woon, macha Allah, génnee jindee mi def ko addiye. Kon nag mi ngi ne tey moo ñëw indi si teraanga bi.
Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Aouzu billahi mina shaytaani rajim.
Wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñoo ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di am kontaante ak mbégte lool. Macha Allah, defe naa ne Aysatu xàmmee nañ ko fi lu bari sax, ndax ñëw na fi presque un an pour faju, jëkkëram amul moyen pour faj ko. Defe naa ñëw na fi, ñëwati fi, ñëw na fi, ñëwati fi. Après ma def ko addi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, génnee jinne ci moom. Defe naa ne gis ngeen loolu, tuubal jinne bi, génnee ko. Defe naa ne boobu ba tey tane na, ndax boo xoolee dafa daan ñëw sama kër di daanu rek, saa yu mosaan gis daanu daanu, bëgg faju, mënul wér. Ma ne nag ah, loolu nag du mun a ne aussi, mais ma xool def addiye suñu borom, génnee jinne bi. Macha Allah, defe naa ne loolu féete na boor. Kantaan ak wàllu dëmm nag moom, loolu moom day laaj mu am traitement. Xam nga dëmm tamit foog nga am garab, loolu yëpp mu ngi fi, mais macha Allah dimbali nañ ko génnee jinne bi. Macha Allah, mu am reconnaissance aussi. Xam nga ne Serigne Thierno Moule Sow du xeeb teraanga. Lu ma waay jox rek dama koy bëgg a fësal. Vraiment am mbégte lool. Vraiment mu indi satala yi ak peel yi, vraiment ak paan yi. Nee na sax am na ay siwo yi des ak yeneen i bagages, mais macha Allah, xam nga ne lii baax na, weeru koor baa ngi ñëw, macha Allah, te fii mbooloo mi ñoo fi daje fi vraiment, macha Allah. Lii yëpp gis ngeen reconnaissance moo ko def, macha Allah. Kontaan nañ ci moom, di ko ñaanal bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, defal ko jàmm ak tawféex. Vraiment kontaan nañ, soxna Ngoone, macha Allah. Teraanga yi bëri na lool tey, taalibe yaa ngi indi rek, macha Allah. Soxna Zeynab léegi la fi génn, def teraanga bu bari, di kelso aussi noonu, moom it mu ñëw. Sëriñ Moule du xeebal kenn teraangam, man ndax damaa xam teraanga. Xam nga nit ki boo xamee teraanga rek, macha Allah, bu la ñuy defalee teraanga da nga koy wax. Moo tax man teraanga du tuuti ci man, macha Allah. Kon nag jërëjëf, macha Allah.
Mu ngi noonu, jërëjëf soxna Aysatu. Comme ni mu ko waxee rek, gis nga ñun tamit ñu ngi am kontante bu baax a baax ak mbégte. Gis nga sëriñ bi moom di xeebal kenn daraam, te gis nga koor gaa ngi ñëw, macha Allah. Gis nañu satala yi ak paan yi, li nga xam ne yëpp dañ koy soxla ci Ramadan mulle bi, macha Allah, dañ koy soxla ci weeru koor gi, ci àddiya doole bi ñuy def, maanaam mburu yeeg li ñuy soxla yëpp, macha Allah. Kon yow it ñi ngi am kontaante ak mbégte ci saa su ne, ndax taalibe bu yëkkati rek defal sëriñ bi, ñun ñëpp ci kontaan, am ci mbégte ci saa su ne. Kon nag kontaan nañu. Gis ngeen Alaaji Thierno Moule Sow, macha Allah, nit ñu bëri dañuy reconnaissant, macha Allah. Kon nag mënoon na ko roccil jinne mu dem toog, waaye xalaat na ne sëriñ bi dafa sonn ci moom, te njaayam daawul jar, liggéeyam dara am jafe-jafe ba mujj gi da koy mujjee tuuri. Waaye nag ba mu commencé di changer as tuuti, mu commencé di for rek, taqale na ci. Kon nag moo lay wane bis bu nekkee millionnaire dina yëkkati ay millions jox ko Alaaji Thierno Moule Sow, ndax ku la yee jox la ndekki, bu la jógee añ nga gëm ko. Kon nag jaaraama jàmbaaru l'islam, le mboro di alpulaar, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, macha Allah. Lu la waay jox rek mérité nga de plus, macha Allah. Kon nag ñu teg foofu suñu loxo, ñu dellu soit ci yeneeni programme yu TMS.